Waxuma Liss mënul bëre. Waxuma Liss amul doole. Waaye Liss, état yi muy yor fii comme depuis contre Lac Rose, léegi état boobu war na ko mën a changer moom Liss.
Démb andi woon naa leen fi làmbaloog, tey dama leen indil beneen dof, beneen king boo xam ne kenn du moom ci analyse. Kooku mooy kan? Assane Roukh. Di seeti ko barki Seydina Muhammad, kii dama pare ci moom. Léegi affaire yi, bala nga wax da ngay xam li ngay wax, bala ngay wax da nga koy xam fi nga koy teg. Nga xëy rek takk micro yi di wax, di analyse, di dem. Assane Roukh wax na ci Liss Ndiago, Ada Fass, Reug Reug, Boy Niang. Parce que bu leen fàtte di abonné, di laal cloche de notification bi ci TKM TV, parce que TKM TV je le bel aca bokk.
Genre dëgg sërëx. Liss da koy tegal ndëgg sërëx, Ada Fass da koy tegal ndëgg sërëx. Waaw, li ci kaam rawuli bët. Na gumba neex na baat jant sono. Ok.
Mbër poñe la wala di la dóor ci face to face réagiro, loolu tapet la wala?
Ñaata mbër moo fi poñe mbër, mbër daan ko?
Bëri na.
Waa, jeex na. Mbër poñe na fi mbër, sëq ko, tuur na mbër, tuur sotti na fi mbër gàllaaj, mbër daan ko. Loolu dara ci làmb. Làmb moom mooy jour si. Gis nga bis boo bañ mu ñëw, bu ko jàppal bis. Bu fi àjjuma ñëwaatee, àjjuma ñëwaat, àjjuma ñëwaat, bis dana ñëw. Te bu ñëwee nga xam ne bis ñëw na. Waaw kay.
Ada dafa am lu mu wax Liss, ne ko amoo muscle, sa forme baaxul. Noo gisee loolu ak nan nga ko dégg?
Non, bu ñu waxantee dëgg, ñun ay sportif lañ, dañuy dund. Man bu ma sumeeku woon, bu la neexee émission bi ma sumeeku. Non, an kay mën naa sumeeku ci émission bi. Ma woon gars yi, man sénégalais yi ne man Assane Ron, li may wax dama koo xam. Xaaral tuuti rek. Non, dafa am lu ma bëgg woon sénégalais yi rek. Man damaa bëgg woon sénégalais yi ne man tëbuma rek ñu jox may micro. Man je suis sportif au niveau. Tey ci programme entraînement dañuy wax masse musculaire. Masse musculaire mooy doole. Tey Ada Fass moo gën a baax Liss état fop. Ñu waxante dëgg. Liss na gën a entraîner sur le plan sportif professionnel. Waxuma Liss mënul bëre. Waxuma Liss amul doole. Waaye Liss, état yi muy yor fii comme depuis contre Lac Rose, léegi état boobu war na ko mën a changer moom Liss. Comprendre li ma wax, est-ce que bu baax?
Comprendre na.
Liss xale la. Boo xoolee ci Eumeu Sène, âge de 45 ans, nga xool ci Modou Lo, âge de 45, âge de 35 ans wala 38 ans, war nga xam ni état de forme, muscle mooy doole. Ñu bañ a nekk fii nëbbatu. Xamul tax ma def yaram neen. Damaa bëgg woon ni gars yi man damay sport comme ñoom.
Bàyyi woo sa bopp.
Te maa mag Liss fuuf, maa mag Ada Fass fuuf, maa mag Modou Lo fuuf, maa mag Lac de Guiers, maa mag Balla Gaye fop, maa mag Gris Bordeaux. Sëñ bi, 97 laa tàmbalee sport. Ba tey ba 2024. Ñaata at la? Musuma am biir, musuma am lex, musuma am taat. Masse musculaire. Sama yaram maa ko moom. Ada Fass moo gën a entraîné, moo gën a baax yaram laay wax sax. Parce que Ada Fass yaram muscle bu baax la yore.
Kon da ngay dëggal li Ada Fass wax.
Xaaral ma wax la rek, Ada Fass. Muscle yu baax la yore. Ada Fass muscle yu baax la yore.
Seex, kañ ngay mel nii, Seex?
Da koo mën a mel.
Waaye boo màggee Yàlla mel ni yow.
Nañ bàyyi naxante ni.
Waaw.
Ñuy liggéey.
Lu am solo lu ngay wax.
Damaa ñëwul ci mbër yi pour di neexal benn mbër bi. Wala di nebbal benn mbër bi. Mbër fayu ma. Maay fay sama bopp. Liss mbër kaamil la. Mën naa bëre, mën naa xeex. Waaye sur le plan sportif am na lu muy def ci yaramam lu ci bokkul. Waaw. Te man bu ma sañoon loolu da koy bàyyi. Parce que Liss tolloogul fenn. Liss war naa mën a am doole ju wow koŋ, am doole. Na gën a entraîner sur le plan muscle, mu gën a gëstu lan mooy sport professionnel. Tey Sénégal da ngay wax pour sauver benn mbër. Te ñu jàppale noonu kooku la. Tey bu ma delluwaatee 10 ans ci ginnaaw, man maa njëkk a Taxawu Sénégal, man leen Balla Gaye 2 jamono gi ñëw bu deewul dana fa jox ay millions. Façon saaga ndey bu ne dégg naa ko, façon wax bu ñaaw bu ne dégg naa ko. Tey bu ñu ko tegoon ci daal norme, Balla Gaye dama waroon delloo àllarba. Parce que ginnaaw Yàlla su Balla Gaye baaxee maa tax. Mu nekk ci ay tolof tolof fii Sénégal. Booy ñaa daan ko jël bi, ma ne ko 50 millions yi nga fay sëriñ, sa yaram bi mel ni bugur bugur, sa naq bi mel ni mbuusu ndox bu juróom. Man maa ko wax. Damay dama jox doo sax, man maa ne woon Balla Gaye naqam bi mel ni mbuusu ndox bu juróom. Na delloo avance Eumeu Sène, mu dem États-Unis entraîné ji wala Europe wala fu mu xam. Balla Gaye ba mu commencé entraîné ba léegi, mbër da ko fay mën a daati. Fi la jàpp Tapha Tine. Tapha Tine mi toog peut-être 10 at amul defet, mu duma ko dumay gaaw ci 30 secondes wala 2 minutes. Kon Balla Gaye xam na luy sport professionnel. Li tamit olof day wax ni Doo bàyyi ba daay bi lakk nga doog koo fay. Da ngay xool li nga xam ne mooy fay daay gi balaa moom li ngay xam ne moo koy tere taal tàkk nga protéger ko. Waaw, xubbeeku balaa ngaa lakkale. Waaye Liss na gën di entraîner te mu gën a dem gëstu ju lan mooy sport. Liss jàmm gën la dëkk. Wala poste Thiaroye wala guy ga moo xam fu mu dëkk foofu. Tey boo demee Amath a ngi foofu Laskiri. Amath dama ko nangul parce que ñun ñoo bokk benn tey bu doon atelier, ñoo bokk fu ñu jàngee métier. Te dañuy bokk ay plateau alburax Amath Laskiri. Te bu développé da ngay xam ni kii am na xam-xam. Ku mel ni Kët sa Moussa am na xam-xam. Il faut booy di génne seen xaalis di ko jox entraîneurs yi. Ñiy jege mbëri tamit ñuy wax mbëri dëgg sur le plan forme ak sportif professionnel. Ada Fass dafa pare. Ada Fass dafa pare. Te deuxièmement ma wax la ko fii. Ada Fass bu ragalee Liss bu franc Dakar. Ada Fass moo gën a am problème ci combat bii nii.
Ci nan?
Parce que daa teg la ñaari défaite. Liss na ci bonne route, bonne voie. Ada Fass Zarko daan ko, dañ koy baal. Lac de Guiers daan na ko, dañ koy baal parce que ñoo ko mën, duñu ay moroomam. Waaye kii moroomam dañoo maase.
Loolu la mooy nee na mooy daje door a daje ak moromam.
Waaw, léegi nag mu comme mu ngi doog daje ak moromam, na def fulla, def fayda, wane jom, bëre daan. Moo gën wax ji bari ji.
Ok, à chaque fois Liss danaan ko buñ nekkee ci digg géew fu mu la jaarloo fa ngay aw. Xam naa da koo teg ci côté xeex. Loolu noo ko déggee tamit?
Non, xam nga Liss dafa nekk benn mbër boo xam ni day bëree expérience. Am xam-xam nag ak mën a xeex bokkul ak état de forme. État de forme mooy li ngay liggéey nga sumeeku ñu xam ne kii enjoy na musculation, enjoy na physique. Bokkul ak technique. Technique ak yaram bokkul. Waaye Liss moom leen benn problème rek la man laa lu jubóog moom. Na liggéey, na defar yaram bi, yaram bi nay gën a musculé. Liss xale la. Man maa gëmul benn xale bu ndaw ñëw ci benn làmb su meeku biir def nii taat ni. Man gëmuma loolu, man maa ko gëmul. Man su meeku moo pour dara, damaa woon bëgg woon Sénégalais ni man du ma wax kat yi ci mbedd mi, ci rajo yi. De man damay dund sport, di xëy di ma matinalo, di rey sama bopp comme mbër yi. Kon xam naa li ci sport. Nit nag boo xamul la muy saf, boo nee màcc naa ko da ngay kàcc. Dama la wax Liss mbër kaamil la. Parce que am na staff bu baax. Te mbër moom mbër la boo xam ne am na gétt. Te mën naa bëre, am day déglu consigne. Kon kooku tey Liss benn côté laa du ànd ak moom mooy sur la plan forme. Loolu moom nit mënut a wax ba moom ànd ak ceeb moom. Yaram bii ne ko dindi dem liggéey yi. Tey mën nga jël, mën nga entraîner, képp kuy entraîner def musculation. Wala ngay def yaa xam lutteur, affaire mbër yi, mbër ngay def mbër. Def musculation da nga war a jël ay protéines. Lu mel ni ay Mastec wala Surjumaas wala Zoro ak créatine. Nga am programme musculation bu baax. Xam nga li ma la wax, am programme récupération da ngay màgg. Waaye leneen loo jël lu lay ne loo xam da nga koy naan, ngay nelaw di lekk, da lay yàq waaye doo defar. Tey benn xale nga nekk benn mbër exemple, nga taxaw ci biir géew, nga fecc mat 2 minute ngay appart wala sa gémmiñ di fuur. Yow boo xalaatee war nga xam yow lii ngay naan baaxu. Ñu waxante dëgg rek, man damay sauver mbëri ndaw yi chaque jour. Mbëri nañuy entraîner di lekk ba suur di nelaw. Ku mënta am protéine bàyyil nga entraîner naturel. Ku mel ni chirurgie masse dama koy naan. Masse teg xam naa lu muy saf. Kératine xam naa lu muy saf. Kon xam mën naa koo wax. Parce que nit ki tamit loo naanul boo ko waxee ne saf nañu kàcc nga. Man xam naa lu muy saf te xam naa lu baax li may wax man. Léegi nag nañ gën a entraîner sur le plan professionnel. Liss benn problème la am ak man mooy na gën a entraîner sur le plan professionnel. Loolu la am lu ma koy conseillé. Waaye ci biir làmb ji tey bu ñu duggee ci domaine aspect bëre, Liss dafa war a ñëw xeex si. Ada Fass dafa war a ñëw bëri si. Parce que bëre nekkul nii da ngay ñëw ci làmb rek ba ci biir géew bi nga ne lii laay bëri. Non non. Tey ku ne da ngay xool sa fort. Liss moo gën a fort ci xeex bi te mën na bëre. Ada Fass mën na bëre waaye xeexul ci fort bi. Tey Ada Fass dafa dem jàng moytu ji. Moytu la war a jàng ak remise. Waa ji pour dox ci kaw waa ji jéem a jàpp bëre. Liss da war a ñëw déglu Ada Fass fu mu yëngoo mu rembax. Waaw.
Est-ce que war na diis ci làmb ji moom Liss Ndiago ci diggante ak Ada Fass, parce que gis nañ Ada vivacité da koy bëre?
Diis baaxul. Diis baaxul fenn. Diis baaxul ci dara. Li maam Seera Fall waxoon rek. Diis nit ku diis lu ñëw fa lay fekk. Diis baaxul. Tey bu kër gi doon tàkk nii, la gën a oyof mën nga koo yóbbu, waaye la gën a diis mën na koo génne. Diis baaxul ci nit, baaxul dara. Diis daal baax, xam lu baax ci àdduna Mooy woyof. Lu ko gën a woyof moo ëpp daraja. Ki gën a woyof moo ëpp condition physique. Ki gën a woyof moo ëpp rapidité. Ku xool démb Tony. Matul da ngaa matul mbër. Waaye il est résistance. Il est costaud. Il est puissance. Bari dafa am technique. Waaw, ni mu def ngañ seen démb, boo ko xoolee xam ne bëri dañ koy jàng. Da koo dam ye puso bu weex ak puso bu xonq rek dëpp ko mu maq suuf. Non, dafa mën a bëre. Tony de, damaa bëgg ngeen jëli Tony.
Tony ni ko jël.
Jël leen ko Malika.
Naa ko woo.
Waaw, jël leen Tony parce que Tony c'est le grand champion. 11 combats la am, benn défaite. Koo ko jox avance mu delloo ko.
Daanaan la.
Avance pa avance Assane Ndiaye la yoroon. Date ba am ñetti ñetti yoon lañ jox la benn avance 1 million. Dina dagg-daggee combat ba yàqu. Promoteur tamit nañ dimbali mbëri, mbëri dimbali promoteur yi. Waaw kay.
Am na solo. Dañu ñëw ci coowal Boy Niang ak Reug Reug. Gis nañ ñu ne Reug Reug nee na dafa blessé. Gëmuñu bëre. Incha Allah le 29 ah. Gëmuñu mu bëre. Moom Reug Reug gëmuñu mu bëre le 29 si digganteem ak Boy Niang. Am na ñu ne day ciblé rek. Blessé wul. Day teg dil. Du samay wax nag. Gars yi ko wax. Dafa am benn combat bu mu bëgg a protéger, mooy combat MMA am. Pour mun koo joŋante. Bàyyi combat am bi nga xamante moo dox si digganteem ak Boy Niang. Moo ko dégg.
Ah, ak lu mën a am rek. Nit ki looy bëgg na la ko Yàlla bëgg le, looy bañ na la ko Yàlla bañ le. Da nga ko jox avance muy gor. Boy Niang gor la, Reug Reug doomi gor la, promoteur bi doomi gor la. Comme diw daa blessé nag, moom mënoo cee wax leneen lu daa blessé. Parce que waxu sénégalais yi, boo leen dee déglu doo jubóog kenn, doo nekk ak kenn. Te man dama bëgg ni lu may wax lu ne nga teg ci baaraam. Wala lu may wax ma teg ci baaraam. Fa mu nekk man nekkuma fa. Fa mu dem man demuma fa. Comme tey dégg naa daa blessé, damay jàpp ni daa blessé. Waaye ku lekk avance moom di nga tëdd pop. Bukki moom fii ba 2030, bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Bukki ndaari ndaari jaari wiiri wiiri. Waaw.
Boy Niang moo ñu kon blessé. Reug Reug taxaw di wax. Cette fois-ci Reug Reug, ñu gis ni combat yi nu muy yàqoo dafa xaw a yomb. Yooyu du rey làmb.
Noo xam nga ñaar dafa am. Gis nga làmb, promoteur ak mbër, ku ci na nga war dimbali sa morom. Promoteur yi dañoo war a dimbali mbër yi, mbër tamit dimbali promoteur, surtout mbër yi. Parce que tey ki yëkkati 50 millions jox la, boo dee woon day perte. Tey promoteur bi yëkkati 50 millions jox la, gëm na Yàlla de, mais yaakaar naa ne xam nga tey métier mi gën a barkeel te gën a baax mooy baykat. Moo gën a gëm Yàlla, moo gën a ragal Yàlla, te moo gën a wóolu Yàlla. Fekk àllub 1 kilomètre nga bay, suuf si ñuul kook wow koŋ, nga jël sa dugub sotti fa, toog di xaar Yàlla. Kooku gëm na Yàlla wala gëmul?
Gëm na Yàlla.
Ok, promoteur nag comme genre baykat la. Léegi yow yaa koy dimbali. Dimbali bi mooy chaque jour da ngay xam ne yow it kii damaa jox avance, muy sama may gor, muy gor.
Gannaaw tiraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Du tey itam ñu présenté leen kër gu mag a mag gi di Bichri Technologie. Daw leen gaaw seeti ko. Di Dakar, marché Sandaga, foo leen mën a nekk ci réew mi mën nga am seen bagage. Façon bagage boo xalaat, façon bagage boo yaakaar ne amu fa, foofu rek la am. Bagage yi nouvelle génération bi foofu la am. Dem leen seeti ko. Ay caméra yu baax a baax, ay lampe yu baax a baax, lépp loo xam ne soxla nga ko ca kër ak ca place ak ci biti kër gi, mën nga ko fa am. Kon nag daw leen gaaw seeti Bichri Technologie. Bëri rek mais jaratul dem Siin, coow lee bëri rek mais jaratul dem Maroc, coow lee bëri rek mais jaratul dem Espagne. Yem Dakar, marché Sandaga. Téléphone baa ngoogee 77 906 46 84 wala 76 144 22 40. Nañ 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw ngeen préféré bagage yu leen bëgg. Façon bagage boo bëgg rek am na ci Bichri Technologie.